Yéen ngi ànd ak MMD Média. Madiambal Diagne, altine daañu ko kalaame. Avocat yi Ousmane Sonko, kenn ci ñoom di maître Bamba Cissé, moo def annonce bi. Boobaak léegi nekk na débat te jotaguñu porte plainte bi, jotaguñu ko déposé. Mais Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck ak ñeneen ñu bokk ak moom waneen doxalin, te ñu ni ay leader d'opinion lañu, duñu ay nit yi def politique, war nañu xam lan la leen Ousmane Sonko def. Madiambal Diagne bind na benn téere ci histoire Adji Sarr. Yéen ñëpp amul tous loo leen mën a retenir ci téere boobu, ndax ay accusation yu tegul ci ay wax yu leer yu ñu ñimiwul dut baaraam rek, ay hypothèse ak ay xalaat yu ñorul la ñu dëxëñ ci biir téere ba. Cheikh Yérim Seck def la même chose. Fa mu xaw a bëgg buzz tuuti mooy fa mu attaqué waa Pastef, parce que xam na ni loola dana ko may buzz, parce que waa Pastef ku leen attaqué ñu tontu. Mais du loolu mooy li am solo. Mag yi toll ni ñoom war nañu xam ni Ousmane Sonko mu 2019, 2020, 2021, 2023 du mooy Ousmane Sonko mu 2024. Bi xeex jafe, amul doole, la doon affronter Macky Sall ak puissance ak force bi mu amoon ngir fexe indi Sénégal gu tegu ci yoon, Sénégal gu tegu ci ak maandu teef. La moindre des choses, bu ñu gañee réew mi ba nangu ko ci loxo Macky Sall, par respect, respecte peuple bu Sénégal, war na tax ñu may ko benn battement. Mais chaque jour di ŋàññi Ousmane Sonko ba yegg ci nii mérite wu sax dox ci tapis rouge. Loolu def leen cas, c'est-à-dire loolu du analyse, loolu du xel mu gudd, loolu du jàngat dundu ni nit ki ak di ko orienté wala teg ko ci yoon, bu fekkee sax même day dëngal. Mais loolu méchanceté la. Way nit ku nekk premier ministre am doole ci Ousmane Sonko am, ngay bàyyi xel ci day voyager ak avion président. Président Diomaye bu ko neexoon du jox Macky Sall avion bi mu génne woon Sénégal, bi mu ko defee passation de service ba noppi mu jox ko Macky Sall. Est-ce que Macky Sall tey moo gën a yellu Ablaye Ndiaye, moo gën a yellu Djiby Ndiaye, moo gën a yellu Macodou Ndiaye ci avion boobu? Avion boobu Sénégal yépp ñoo ko bokk. Kon lan la xolu nit ki mën a tànge, mën a bon ci ñu jox ko président Ousmane Sonko mu voyage ji dem Kigali? Kenn xamul lan lay nuru lu dul ak kiñante. Foo ñu dégluwante. Fii du question partisane, du question par parlo, mais question logique ak honnêteté la. Parce que bu fekkee sa tweet xas Ousmane Sonko la, sa tweet wane néew doole Ousmane Sonko la, sa tweet xas nguur gi fi nekk la, sa tweet yow defoo benn proposition pour Sénégal développer, pour Sénégal jëm kanam, pour ñu mën laa wekk, pour ñu mën laa respecter, lu dul toujours pour nit ñi dégg la, mooy di attaquer Ousmane Sonko, di wax seeni ay limites ci dégguñu tubaab, dégg nañu tubaab, Sénégal metti na, du ñu développé. Waaw, assassinat yi amoon ci nguuru Macky Sall da ngeen ko fàtte, persécution bi amoon ci nguuru Macky Sall, wala dañoo lakk seen gël ni ko wolof di waxee, maanaam fi seen ceeb doon nii ne moom la ñu tëj. Bien sûr loolu mun na nekk. Métier mii di journalisme inventé wu leen ko te moomoo leen ko, defoo leen ci lu kenn deful, mbaa ngeen am ci lu kenn amul. Wax dëgg Yàlla, tojoo leen ci fu bëri nag, tojoo leen ci fu bëri, parce que kenn ku nekk wax lu la wóorul ci nga nekk victime ba ñu tëj la fi, ñu nit ñi di manifester pour ñu génne la. Beneen bi ci des di dund comme ni Cheikh Yérim doon dundee. Yëg ngeen fii ci bi muy bind digganteem ak ñeseen yi, digganteem ak Moussa Dadis Camara, digganteem ak ñeneen, ci li tegu ci kawam ci ay tuuma ci continent bu Afrique, sans compter téeréem bi mu mujjee bind ci jaar-jaar Ousmane Sonko ak Macky Sall ak la mu ci raconté lépp. Cheikh Yérim Seck digganteem ak Bati Plus la mu ci bindoon ak li ko ci mujjoon fekkaat, dugg kaso sax def na ko ci. Ma ni dafa am ñenn ñoo xam ni dëgg-dëgg bu ñu amoon mbokk yi leen di digal daañu leen wax ñu dal, parce que nag gënuñoo xej ji Sénégal yi ci biir Sénégal, ëpp ñu leen xam-xam, du xalaat, du ñorte, du courage, du fit, gënuñu leen juddu, gënuñu leen xeet, gënuñu leen a jub te gënuñu leen a honnête. Kon basta sama gars yi, li Ousmane Sonko affronté ba mu nekkagul dara.
Moo gën a jafe fuuf di leen affronter yéen. Beneen bi ci des mooy man ci sama xalaat bu gàtt, dafa am lu ñuy nëbb. Xam ngeen ni am na ay chamboulement ci justice, am na ay dossiers yuy waaju ubbeeku, am na ay dossiers yuy waaju ubbeeku. Te xam ngeen ni am am yi nekk Sénégal ci jamono nguuru Macky Sall, am na ñoo xam ne li ñu am wóor na leen ni business ak bakkar fego ak lu lewul la. Léegi nag séntu leen, bu weesoo journalistes yi, bu weesoo leader d'opinion yi, yeneen nitu politique ak ñeneen ak ñeneen, daañu commencé di acharné wu ci kaw pouvoir bi, di leen saagal, di leen attaqué. Xam nga luñ ci jublu? Pour ñu dugal leen kaso léegi balaa ñu ubbi seen dossier ci wàllu finance, ci wàllu bien immobilier ak yeneen i bien. Parce que bu fekkee dañu la teg kaso parce que da nga saaga premier ministre wala da nga saaga président, dañuy daal di wax waxu liberté. Ay organisation droit de l'homme commencé yëkkati seen ay kaddu. Même bu la yeneen tuuma fekkee wala yeneen poursuite bu la fekkee ci kaso bi, toujours li ñuy jàpp mooy dañu ko jaay doole, dugal ko kaso, dañu ko xañ liberté am parce que journaliste la. Arrêté gars yi nan nañu leen, nañu def battement tuuti ba gëstukat yi gëstu am-am yi ak bien yi, gëstu xejj yi, jël palais def ko comme seen kër, saa bu leen neexee dugg, saa bu leen neexee génn, taafantaloo ay banque, taafantaloo ay am-am, taafantaloo personnalité bu nekkul ci yow, taafantaloo lu kenn comprendre lan la. Mais écoutez, yéen doo leen Sénégal. Sénégal bàyyi 18 millions personnes ñoo fi nekk, électorat bi 5 millions la, 54% la Jomaay am. Mais yeneen Sénégal yi ci des nag, yi ngeen gënul juddu, yi ngeen ëpp fit, yi ngeen dàqut a jàng, yi ngeen dàqut a jàngat, yu ngeen gënut a veiller ci situation waa Sénégal pour xam fuy metti. Tey doon na baax seen téere yi ngeen di bind, seen texte yi ngeen di bind, seen chronique yi ngeen di def, seen chaîne yi ngeen ubbi mel ni chaîne dóor, parce que par événement ngeen di génn pour def seen benn vidéo pour saaga nit ki, après lemuwaat parce que joxoo leen ko benn valeur. Mais yeneen Sénégal yi ci des nag am xam-xam bi ngeen am, courage bi ngeen am, fit bi ngeen am, ba noppi ni dégg ni tekk di xaar benn résultat. Mais nit ki mënta falu même pas 3 mois nga koy yàq lu mel ni am xëy comme si fawukaay la. Moi je pense que Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye dañu war a honorer suñu institution yi. Lan mooy honorer suñu institution yi? Mooy képp ku saagaate suñu institution yi, yoon dal ci sa kaw, parce que loolu moo jaadu. Da ngay xool ay chroniqueur yu taxaw di wax di n'importe quoi, di n'importe quoi. Musoo def benn yoon wàllu journalisme, présenté wu journal, tàggatuñu la, formé wuñu la, defoo reportage, dara xamoo ko, ñu ubbi le micro nga taxaw ni dafa am foo féete, da ngay saaga institution. Xamoo sax nan ngay waxe institution pour mën a défendre sa bopp, en même temps protéger sa ay kaddu envers l'institution, parce que maîtriser woo ko, parce que xamuloo ko, parce que du sa domaine. Ñeneen ñi xam ko ci ak tayeef di tëb di xët xëti pour garder seen ay intérêt. Moo tax gouvernement bi foog ñu dem ci ak courage. Xoolal ku leen saaga, nañ ko jëflante ak yow. Institution kenn du ko saaga. Kuy acharné wu ci seen kaw, nañu ko jubbanti le plus rapidement possible. Te bu ñu noppee, bu la beneen dossier finance dabaatee, du tey ñu samañ la ko foofa nga continuer. Xam nañu nu mu fa demee et comprendre nañu seen ay jeu. Ñu bëri tey lu ñu mën daañu ko def pour ñu dugal leen kaso, parce que ci seen am-am mun naa am laneen lu mën a tax ñu topp leen, pour ëllëg bu ñu nekkee ci kaso bi, ñu ni dañu leen a dugal kaso ndax seen xalaat, ndax seen opinion, ba nit ñi fàtte ni dañu leen a topp itam parce que dañoo sàcc mbaa ñu am am-am bu lewul. Yooyu yëpp ñu ngi koy jouer actuellement, mais bu mu tax ngeen yokkat. Prenez vos responsabilités pour gën a protéger suñu institution yi. Waaw, yow koy man neexoo ma, voté lu ma la, musoo maa neex, musuma laa bàyyi xel. Damay bind ci yow téere di la yàq, damay bind ci yow téere di la yàq musiba, sama yónnee ko ci yow. Yéen bi ngeen fi nekkee faral Macky Sall, di bénéficier wu ci nguuru Macky Sall, di dugg palais saa bu leen neexee, mais nit ñi dañu leen bàyyi woon ak Macky Sall. Nit ñi dañu doon wax di joxe seen xalaat te daawuñu saaga institution, te daawuñu ne wax ni yéen lu ngeen nekkoon du dëgg. Alors tey ngeen ni ñi jiite duñu gouverner jamais, parce que ñi jiite mënuñu gouverner, parce que da ngeen leen di fatt, parce que doole leen may jàmm. Vous vous êtes trompé lourdement. Tuuti ngeen lool ci.
Perturber ñi ñu dénk suñu réew mi ba ñu doxal ko, parce que bi leen perturber jotee, mais bi ñu amul doole, faluwuñu la ñu affronté woon ki leen doon perturber. Ngeen foog ni Sénégalais yi tey la seen life, bëgg seen avenir, follee fi libéraux yi, bëgg am Sénégal patriotisme, ñu am li ñu soxla ci wàllu agriculture, ci wàllu élevage, ci wàllu autosuffisance de façon globale. Daañu nekk di gestu yàqkat yu mel ni ki yéen, mel ni Sénégal yéen da ngeen a participer woon bi ñu koy tabax, mel ni Sénégal da ngeen fi am wàll wu fi kenn amul, mel ni Sénégal da ngeen am sañ-sañ bu fi kenn amul. Yéen fu ngeen xëyal Sénégal? Lan ngeen apporter Sénégal lu nit ñi apporter lu Sénégal? Lan ngeen defal Sénégal lu nit ñi defalul Sénégal? Lan ba tax kenn du gouverner Sénégal? Mais loolu du dëgg, du yoon. Amadou Ba moo leen ëpp doole, moo leen ëpp xaalis, moo nekkoon candidat, moo représenté doole yi ci Benno Bokk Yaakaar, et pourtant sax am na yar ak discipline bu muy def. Waaw, réew moo xam ne ñiy politique sax daañu modérer seen langage, seen position, daañu dund honnêteté, daañu accepter li Yàlla dogal. Yow nga ne leader d'opinion nga, kenn du am jàmm. Yow yaay fatt ki jiite, yow yaay toog ci digg contour xolam. Loolu mënut a jàll tey, mënut a jàll ëllëg. Moi je pense am na yenn propos yoo xam ne bu jibee aajow sax ay porte plainte, diffamation, convocation directe, parce que dañuy làmbatu ñoo ko tey. Xoolal, amuñu fit, amuñu courage, dañuy làmbatu ñoo ko tey, parce que bir na leen ni, parce que wóor na leen ni institution kenn du ko saaga. Yéen lu ngeen contre tey ñi ne ci projet bi, nit ñi contrôle nañ ko Macky Sall te taxuñu ko, taxul woon ñu mus ko dépassé, taxul woon ñu mus a exagéré. Lu dul ni Macky Sall kay moo doon xool kanam gu ko neexul mu jaay la doole, dugal la kaso. Loolu dafa soppeeku tax ngeen jàpp ni suñu institution yi dafa nooy, dafa yambar. Nit ñi di wax ay projet bi, projet bi, nit ñi ñoo gëm projet bi, mënoo leen ci dara, amoo leen ci pexe. Loolu amoo leen ci pexe. Affaire yi du Ousmane Sonko, affaire yi du Diomaye, affaire yi Sénégalais yi ñoo dund 60 at ak nangam yu galère, calvaire, souffrance, métit, coono, ñu bëgg ko changer, jël seen ay décision. Yéen seen intérêt personnel tax ngeen ni loolu du fi am. Mais Sénégalais yi ñoo leen di def face. Te yéen bu ngeen xoolee seen bopp, xool seen kanam, xam ni safoo leen Sénégalais yi. Yéen xamal ngeen ko seen bopp, xam ngeen ni safoo leen Sénégalais yi. Et bind ay téere yoo xam ni ci wàllu xam-xam, ci wàllu analyse, ci wàllu jàngat, lépp ay faute la, wane ay limites yu yemamaay, ah, di jaxase ay nit naan yonente beeg nangam, te yow li ngay bind xamoo ci tus, naan nit ñi jànguñu, nit ñi jànguñu, nit ñi jànguñu na leen neex ba def débat jot, ba toog jot, ngeen xam ne lépp dëgg la. Bu ñu leen mënee accepter, kenn ku nekk métier ma nga nekkoon nga bàyyi ko, nekk ci leneen, def sa bopp leader d'opinion, forcé nit ñi. Ñetti nit nekkuñu sa ginnaaw, làmmiñ làmmiñ kese nga am, kaddu kese nga am, et nga ni yow sa kaddu moo ëpp doole kaddu ñeneen ñi ci des. Fi ngeen tànqe ba feesal la ñu ngeccaatoo ba feesal tout court, nekk ci milieu bi. Gëmoo leen lëf li, ñun gëm nañu ko. Yéen da ngeen a gëm ni li fi Macky Sall bàyyiwoon moo gën, moo fiy des. Ñun dañoo gëm ni Macky Sall defu fi lu baax, li ko remplacé moo ko gën et tout court. Léegi ngeen bëgg nag nekk fi di saaga, ñu bàyyi leen ci, ngeen di ŋàññiwaate, ñu bàyyi leen ci. Tey ñu naan dañu leen di porte. Affaire bi du question porte plainte, affaire bi jubbanti la. Te gis nga, il ne faut pas ngeen di def yëfi Ablaye Wade yooyu. Yéen waa pouvoir bi, nit ñëw saaga la, nga teg ko loxo benn weer, ñaari weer, ñu def ay manifestation, nangam nangam nangam, ngeen bàyyiwaat ko. Loolu may ko benn doole, loolu may ko benn puissance, parce que mooy jiite association bi, parce que mooy jiite taskatu xibaar yi, parce que mooy jiite francophone, parce que mooy jiite. Xoolal, jiite wuñu nada, tous la ñu jiitewul, duñu dara lu du simple sénégalais comme ñun ñëpp, dëkk Bawol ak Kajoor ak Njàmbur ak Saalum ak Siin kese comme ñun ñëpp, am droit joxe seen position ci Sénégal, am droit opposé wu, am droit contre nguur, am droit pousse démocratie, am droit manifester li ñuy xalaat, exprimer seen opinion. Mais droit boobu foofu la yem ak ñoom. Du benn sénégalais bu droit may ngay discréditer suñu ay institution, di ko ŋàññi tout le temps. Lépp mooy seen problème ak Ousmane Sonko. Xam nañu li man mënoo leen ko, li mu antan antanu leen ko, li mu affronté doo leen affronté ak moom. Où est le problème ak moom?
Mais mënu leen ko supporter. Man bu ma leen mënta supporter, dama lay mettre benn croix. Et bu leen ma wax ni Sénégal ñëpp ko bokk, ku nekk am na, chacun a son mot à dire, d'accord, mais liberté boobu nga am ba saa boo bëggee wax wax, liberté googu moo ni la amoo droit saaga sa institution. Lan mooy seen problème ak projet bi? Lan mooy seen problème ak Sénégal yi ak seen yaakaar? Lan mooy seen problème ak yaakaar gi Sénégal yi am ci li nekk biir Sénégal? Yéen bu ngeen xoolee, bu ngeen génnee, bu ngeen defee sortie, ni ngeen di doye dee ci kanamu Sénégal yi rek, war na leen a wan ni yéen li ngeen nekk du dëgg te du yoon. Ay benn benn waa apériste dong ñooy commenter di apprécier seeni ay propos. Waaw, parce que dërëm bi génnul gaal gi. Waaw, parce que ku dul dox nag day ànd ak boroomi mbaam. Waaye ñun comprendre nañu leen, ki la jëkk yeewu moo lay wax nga sàngat. Waaye loo teel teel a yeewu aussi, bu jëkkee yow borom ndékki di nga toog xalaat. Yëf yi nekkatul ci seen loxo, ci loxo yi ñi ngeen contre la nekk. Loolu namm teefu Yàlla la. Cheikh Yérim, xanaa li nga waxoon gëmoo ko? Yaa ne woon Yàlla mooy joxe nguur, moo ko jox Jomaay, kenn amu ci pexe, mais gëmal loolu. Yàlla mooy joxe nguur, jox na ko Jomaay. Bu dee ci wàllu parti, nguur gaa ngi ci loxoy Pastef, loolu kenn amu ci pexe. Moo tax il faut ñu accélérer yëf yi, dissoudre Assemblée nationale, dem ci ay élections, dem ci ak fulla ak courage, wax ak Sénégal yi, tànn ay nit yu mat ay député, def leen face, fuqati majorité bi. Bu mu waxee fuqati mooy comme continuer ci gëm gi leen Sénégal yi gëm, ngeen indi programme bu am solo, ñu teg leen Assemblée nationale, ngeen am majorité, gouverner normal. Fu ngeen war a teg seen tànk, ngeen teg fa seen tànk. Fu ngeen war a taxaw, ngeen taxaw fa. Te ngeen jàppale ñi jiite ci ñi exploité pétrole bu Sénégal. Am na ci ñoo xam ne déjà xaat yóbbu nañu gouvernement bu Sénégal ci yoon, ci yoonu Sénégal, juridiction sénégalaise bi. Nee nañu renégociation au contrat yi ñu leen wax, comme dañuy exploiter pétrole bi Sénégal, ñoom du leen arrangé. Et après ñun lu suñu yoon? De toute façon xam nañu ni li fi Macky Sall bàyyi woon ci ay négociation, moo xam ñi def agro business, moo xam ñi exploiter pétrole, moo xam ñi exploiter gaz, moo xam ñi am licence de pêche, moo xam ñi def commerce mel ni ñoom Auchan, moo xam ñi def télécommunication mel ni ay Orange, ku mu ci man di doon, dinañu renégocier waat ce dossier. Toog leen ba ren di déwén, di ngeen xam ba xam ñi doxal Sénégal, ñi jiite Sénégal daañu doxal wala doxal. Alors bu ñu toogee ba ren di déwén, bu ñu doxalul, ku nekk am nga sañ-sañu jël sa position, ñaax leen, def leen face. Da ngeen a tële, mënoo leen, d'accord, bu boobaa da ngeen koy sañ. Mais même pas 4 mois ngeen taxaw ni Ousmane Sonko du fi noyyee, du fi nokkee, du fi dundee. Ousmane Sonko la ñuy dànkaafu, li muy jiite institution la. Bu toppee waxu nit ñi naan bu leen toppandoo Macky Sall, bu leen jàpp ma Samba, bu leen jàpp ma Demba, lu neex waay wax ko, lu neex waay yàq ko, golo gu jóg nekk ci télé yi sama waay yàq Ousmane Sonko lu mel ni musiba. Non, da ngay déglu yenn saa yi ba ci ëtt dof yi ak ëtt ñi normalul ak ëtt ñi gént ak di gisaane, di xalaat, di paramètre, ñu yëkkati ay xeetu kàddu yoo xam di koy jëmale ci en tant que premier ministre. Loolu bu ko Ousmane Sonko bàyyee mu jàll, bu ko bàyyee mu jàll, daañu ko dem ba simmi ko simmi ba ñuy laajte ba xam kii mooy premier ministre wala déet. Waaye man biir na ma ne Ousmane Sonko am na fulla, man xam naa ni am na fayda, man xam naa ni seen yii ngeen di def ni freg ñeente wu ko. Ku ci am dossier ak suuf daañu ko lijjanti. Waaye gis nga coowal foncier, coowal immobilier, coowal détournement, yooyu dong lañu bëgg a anticiper. Ñoom ñëpp a transformer seen bopp ay leader d'opinion. Kuñ ci teg loxo nga ni sama xalaat lañ ma tege loxo, mais yëf yi jiitu na loolu. Gars yi nan nañu seen jeu bu yàgg. Fii Sénégal ñu dul nangu kenn di nappaaje suñu ay institution. Ñoo lank président Bassirou Diomaye Faye la ñu fal, ku mu neex ku mu naqadi, il est le président de la République du Sénégal. Moom Ousmane Sonko la def premier ministre. Ku mu neex ku mu naqadi mooy diriger primature. Ku mu neex ku mu naqadi, projet bi mooy gouverner Sénégal ci 5 ans yi nekk suñu kanam. Bu ñu eggee ci 5 ans, bu ñu doxalu, Sénégal yaa ngi fi am fulla bi bëgg a dee. Te passé gu nekk ñu ngi koy def. Yéen a ngi dugal ci taximaan ay grève, yéen a ngi dugal marchand ambulant yi ay grève, yéen a ngi dugal baykat yi ci ay grève. Te ñun ñëpp, ñii duñu ay baykat, ñii duñu ay marchand ambulant, ñii duñu ay taximan.
Ngeen nekk ay manipulateurs yoo xam ni da ngeen ni Sénégal du stable, Sénégal du am jàmm. Bàyyi, yéen a ngi nax seen bopp. Sénégal dafay stable, Sénégal dafay am jàmm. Képp ku saaga suñu institution yi, ñu jëflante ko ak yow. Yoon a ngi fi, la justice est là pour tout le monde. Moomoo leen nit ñi te xamoo leen lu nit ñi xamul. Abonné leen MMD Média. Yaa ngeen jëf.